Dal leen ak jàmm. Yaakaar daal di nay juddaat nag si mbirum kii di président Ousmane Sonko candidature am, ndax kat bu ñu sukkandikoo si xibaar yi ñu jot, kii di maître Ciré Clédor Ly nag, gannaaw ba mu delluwaatee fële sa Conseil constitutionnel, daal di nañuy xamale que ne nag bindaat defaat na ab recours. Recours boobee nag yaakaar mën na see juddaat nag ngir kii di président Ousmane Sonko mën a bokk si yile élection, ndax kat moom xamle na ne nag waa Conseil constitutionnel wala commission bi nga xam ne nag ñoo doon xool wàllum parrainage président Ousmane Sonko, ni nga xam ne doxale ne mbir mi jaarul yoon. Te moom mii di maître Ciré Clédor Ly nag fekk wutu ba nga xamee ne nag ña nga doon xool dossier kii di président Ousmane Sonko. Lu ne mel nag tax moom maître Ciré Clédor Ly ñu daal di def ab recours nag boo xam ne mbir yi dañ ko war a xoolaat, saytuwaat dossier kii di président Ousmane Sonko ngir nag mu mën a jàll si yile parrainage, ndax moom dafa jàpp que ne nag kii di président Ousmane Sonko ay parrainage am moom ni ñu ko xoolee jaarul yoon. Te nag dossier bi li tax ñu ne nag dafa incomplet, maanaam matul, looloy lépp nag jaarul yoon, ndax ñoom ñii dem nañ fi ñu war a dem yépp ngir nag matal dossier bi. Bu dossier bi matul rek nag, ñi nga xam ne ñoo di waa administration bi nag ñoo def lu ni mel, ndax fale sa DGE ba ñu fay dem ngir nag lijjanti mbir yi, dañ leen a tëjaloon seeni porte, te boobee nag seen dossier lañ doon mottali ngir mu daal di mat. Kon buñ leen waxee ne nag dossier bi matul, waa administration bi ñoo def lu ni mel. Kon moom maître Ciré Clédor Ly jàpp na ne nag ba léegi recours bi nga xam ne nag daal dina koy def, incha Allahu rabbi bu daal di génnee, moom président Ousmane Sonko mën na see am ndam, ñu daal di koy delloo li nga xam ne nag moo di ay parrainage am, wala ñu daal di koy dugal si liste bi nga xam ne nag génn na pour mu nekk li nga xam ne nag moo di candidat si élection présidentielle 2024. Moom maître Ciré Clédor Ly ba léegi nag ma ngay dundee yaakaar, ndax dafa jàpp que ne nag li ñu teg ci di président Ousmane Sonko si wàllum droit nekkulu dëgg, nekkulu yoon, ak jaay doole képp la. Kon le 13 bi nga xam ne nag moo di ñëw, mën nañ jàpp que ne kii di président Ousmane Sonko mën na see am ndam ngir mën a bokkaat si élection yi nga xam ne élection yi 2019. Kon président Ousmane Sonko ba léegi nag mën nañ ñu dundee yaakaar dina mën a bokk si élection yi 2024 le 25 février boobee ngoon daal. Képp koo xam ne dugg nga si urne yi, di nga gis turu kii di président Ousmane Sonko ba man koo voteel. Ñoom avocat yi ba léegi nag ñu ngi dox si tànk yooyu ngir nag ñu delloo ko nag ay dëggam, moom président Ousmane Sonko. Triste nouvelle moo daal di am, ki nga xam ne moo di Daba Soumaré, l'actrice bi nga xam ne nag ab comédien la woon nag, moo fi daal di bàyyeekoo. Ñu ñaan sunu boroom yërëm ko, jéggal ko te daal di koy xare àjjanay firdawsi, moom mi nga xam ne nag doon na bégal sénégalais yi. Nekk triste nouvelle boo xam ne daal di nay am, comme ni ñu koy ñaanale rek moom mi di Daba Soumaré, sunu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjanaay firdawsi. Mu nekk nouvelle boo xam ne nag nekk na nouvelle boo xam ne du neex dara ñi nga xam ne nag ñooy comédien yi nga xam ne ñoo nekk fii sunu réew du Sénégal. Di ko jaal nag bu baax a baax ay mbokkam ak waa ahlu comédien yëpp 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 ñi nga xam ne nag ñoo ngi doon suivre kii di Daba Soumaré. Sunu borom daal di koy yërëm, jéggal ko, daal di koy xaare àjjanaay firdawsi ak bépp jullit boo xam ne rek daal dina la fay fekk. Beneenub xibaar, kii nga xam ne nag moo di Abba No Stress, moom nag kii di Bouba Ndour daal di nay dal si kawam wala daal dina koy freiné, ndax kat nag yoon ba nga xam ne bëggoon na fa jël nekkul yoonam. Moom nag li ñu ko sant rek muy mu animé bégal sénégalais yi nag, waaye wàllum politique bi nag moom na si daal di yem, xam fi nga xam ne nag fi lay yem. Ndax émission ba nga xam ne nag doon na ko amal, émission fii tey, maanaam Abba No Stress nag dafa aborder ay sujets yoo xam ne nag sujets yoo xam ne du domaine am si wàllum parrainage bi, day félicité ku si mel ni Mame Boye Diao, Anta Babacar Ngom ak kii di Pape Djibril Fall. Lu ni mel nag muy si taggi ne nag ku mel ni kii di Alpha Thiam. Loolu ba mu xewee nag, ki nga xam ne nag moo yor wàllum programme mu TFM GFM, moom mi di Bouba Ndour, daf ko woo direct si émission bi nag, xamal Abba No Stress nag kane Abba No Stress, yow nag da ngaa war di génne stress sénégalais, mais pas nag ngay dugg si wàllum politique bi nga xam ne nag nekkul sa domaine. Kon Abba, yemal fi nga war a yem, sinon nag Li dal ki nga xam ne nag moo di Binta Diallo ak ñeneen ñu ne mel ba du la dal Abba No Stress. Tax na nag kii di Bouba Ndour daal yemloo na ko place am, yemloo ko fi nga xam ne fa la war a yem te moytu bu baax a baax a baax. Sinon kii di Dame Mbodj moom tamit daal di nay dikkaat bu baax a baax si wàllum parrainage yi, ni nga xam ne nag doxe na ko ak jaay doole gu méttee gi nga xam ne nag teg nañ ko kii di Bassirou Diomaye Faye. Donte jaay nañ ko doole, waaye nag mujjee nañu def seeni pexe ba daal di jàll. Ñoom ñii di axlu ex Pastef mën nañ ne wala mandataire am bi nga xam ne moo di Ayib Daffé, ndax kat kele bi nga xam ne nag yóbbu woon nañ ko, ndekete yoo nekk gars yi dañoo jaxase mbir yi, bëggoon a def ak sàcc goo xam ne daal dina tax ba moom mii di Bassirou Diomaye Faye du mën a jàll ay parrainage. Waaye nag gars yi def nañ seeni pexe ñoom it ba kii di Bassirou Diomaye Faye daal di jàll. Moom mii di Dame Mbodj tamit daal di nay wax ka ne kii di Amadou Ba nekk candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall tabb ngir mu wàcc ci terrain bi nag remplacer ko. Moom Dame Mbodj mi xamle que ne nag Sénégal bu nekkoon réewum yoon, nekk réewum dëgg, kii di Amadou Ba du sañ a taxaw naan day laaj Sénégal, réewum Sénégal. Mu nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Dame Mbodj. Donte nag ña ngay jaay doole ak di def lu leen neex ngir bëgg a samp seen candidat, waaye incha Allahu rabbi moom dëgg rek mooy daal di taxaw fii sunum réew du Sénégal. Nekk kàddu yi nga xam ne nag Dame Mbodj daal dina ko yëkkati. Amadou Ba bu Sénégal jaarool yoon du nekk candidat, du am fit sax ba naan day jéem a samp ndëndëm pour wàcc nag pour nekk président bu Sénégal. Mu nekk kàddu yi Dame Mbodj. Serigne Modou Kara Mbacké moom tamit daal dinay yëkkati ay kàddu jëm si élection présidentielle yu 2024 actualité. Ma ngay wax ka ne nag moom li mu gis mooy élection yi daal maanaam ñu bañ ko amal bu fekkee ka ne nag bëgg nañ samp maanaam candidat yu leen neex, maanaam daal élection yi Sénégal dañoo war a boole ñëpp ñu daal di bokk. Képp koo xam ne bëgg nga see bokk te droit yi nga xam ne daal am nga ko pour bokk lépp matal nga ko, da ngaa war a bokk si yile élection. Bu loolu mënul am daal, moom dafa jàpp que ne nag élection yi daal nañ ko randal, waaw, na bañ a am. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara Mbacké, moom daal loolu la gëm te loolu la jàpp. Ñu war a bokk ñëpp si élection yi nañu bokk, ñu jaarale ko si yoon. Bu loolu nag mënul am, yile élection dañ kaa war a randal ba yeneen diggi jamono. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara Mbacké. Jaa ngeen jëf, loolu lañ leen andiloon si ay xibaar. Ba beneen yoon si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf, bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi.